Ba àdduna tàmbalee ba léegi, bokk na ci nattu yi gën a rëy yu Yàlla nattoo doomu aadama yi, mooy bim leen bindee, bind dëgg ak xam ne diggante dëgg akub safaan, faw ay doomu aadama yu bare bari tënku ca, ñii tënku ci dëgg, ñii tënku ci safaan, ñii tënku ci lu baax, ñii tënku ci safaanub lu baax. Dëgg boo ko déggee, safaanam mooy neen. Lu baax boo ko déggee, ab safaanam mooy leneen. Waaye it gëm Yàlla gu wér gu tegu fa mu war a tege it dafa dend akub safaanam. Yal na nu ci Yàlla musal. Ñaar yooyu nag, bi fi nit ñëwee ba fii mu nekk, kenn ku ci nekk day puus moroomam ngir jël palaasam. Moo tax ku bokk ci kuréel bi féeteeg suñu boroom war nay sant Yàlla bu baax, ndax moom lu yëfi yàgg-yàgg mooy féete kaw. Ndax ku wéeru fu dëgër di xeex, di joxlante ay kurfañ, bokkut ak ku wéeruwut fenn. Doonte nag léeg-léeg ak moytu xaw a dal ki nga xam ne moo féete ak Yàlla. La muy moytu mooy ku yore caq bu wurus day moytu ku yorewut ab caq ci yu bari. Waaye nag teewul bi Yàlla waxee ci Alxuraanul Karim aayaat yooyu ma jàng ne moom Yàlla mooy ki nga xam ne moo bind, ku dul Yàlla mbindeefam rekk nga. Yàlla mooy boroom, ku dul moom as njaamam nga, ci ñim moom nga bokk. Nee na nag bi mu bindee ba noppi, lim bind asamaan ak suuf bokk ci, te nit foofu lay dund, ci diggante boobu rek la nit di dund, foofu la nit xamagoon. Ñi nga xamanteel ñépp ngeen di joxlante, diggante asamaan ak suuf rek ngeen dajeegoon. Yàlla nag nee na daa bindaale it kenn ku ci nekk mu tegal la ci sa pegg yoon wi ngay jaar, ne la lii mooy lu baax, lii mooy ab safaanam. Daa lay jox rendez-vous nag bis boo xam ne bu agsee mu xool ba xam loo fa nekke woon, ban lan nga ca jëloon ci jaar yooyu. Yàlla noonu Yàlla dimbale bañ bokk ci ña nga xam ne fa mu bëgg ñu jëm fa, fa la ñuy jëm. Lii tax nag jaar ci yoon woowu ba bu ëllëgee ñu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla day wax ci ñoom ne radiyallahu anhum wa radu anhu, mooy kenn ku ci nekk da ngaa war a taxaw temm ci diggante bi nga fiy def ak si néew, diggante asamaan ak suuf si, diggante bi nga fiy nekk nga amal nit ñi njariñ. Boo fi jógee it man fee bàyyi lu lay jariñ fa nga jëm, ndax ku fi jógee rek programme am dagg na. Waaye dara féetewul kaw ci bàyyil fi nit ñi lu ñuy jariñoo, njariñ la di la fa fekk, mooy nga fexe ba aw nit jaar ci yoon, moytu safaan ba jëm ca yoon wu baax wa, di yëkkati it saa su nekk luy wan nit ñi ne leen fee la lu baax nekk. Liggéey boobu nag moo tudd jihaad. Buñ ko tuddee ci jamono ji ñépp tiit, ndax dañoo yàq baat bi. Jihaad tekkiwut lu dul jànkoonteeg sa bakkan ba daan ko, jànkoonteeg sa bànneex ba daan ko, jànkoonteeg àdduna ba daan ko, jànkoonte ak seytaane. Mëne su ko daan, waaye seytaane mëne su ko naaguloo ci sa bopp, ndax bu dee fu mu woote du la fa fekk, doo ko wuy ji, boo xewlee doo ko ko wax, bu yàggee mën naa naagu ci yow, mën naa songu ñeneen. Waaye ñi mel ni yow soo fexee bañ bari fi, mën nay song rek waaye du masa daan, ndax nit ñi gënoon nañu fee néew doole, mu di leen song ba fi mu toll nit a ngi lor lora di dox, te lor lora ja la koy may rek mooy féeteeg suñu borom. Jihaad boobu nag am na fukki xaaj ak benn. Des na ko def ak bakkanam, nit dana jihaad ak bakkanam. Jihaad ak sa bakkan, tomb boobu rek lañ ciy jël, mooy bii sëriñ bii defoon ci ay jamono ba waral ñépp di ko tuddoo, di dund ci moom te defaluñ ko dara. Jihaad ci sa pas-pas, luñ la mën a tàllal, lum rëy rëy, lum nooy nooy, lum neex neex, Nga ne wa ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baaqin. Waaye des na ko defit ci nit ki lam xamaku si néew te man koo wax ci aw làmmiñam, saa bu ñaar ak ñett dajee mu laabire leen ca. Ndax sëriñ bi kat nee na képp koo xam ne xam na as tuut ne mugg ak moom ba yóbbaale ko, bu demee dana xam ne xamle woon ko moo gënoon téye ko ba yóbbaale ko. Fa kullu man bi ilmi qad baxila fa innahu qabla al-mamaati yubtala. Waaye des na ko defit ci alal, waaye des na ko defit ci bindal nit ñi ay téere yu ñu fi jàng ba àdduna tukki. Waaye it des na ko wax itam ci aw làmmiñ, doonte xam-xam bariwut it, ngay wax lu baax ci diggante nit ñi rek, te mënoon a wax ab safaan. Waaye des na jihaat it fexe ba nekk ci kanam nit ñi ku ñuy roy, boobu dara ëpp ko ci solo. Waaye des na jihaat it ci jeexal sa àdduna sépp ci yor ay gone di leen teg ci aw yoonu siraatal mustaqim. Am na boroom xam-xam bu wax nag ne jihaat yooyu ma tudd yépp, buñ leen boolee ñoom ñépp tënk leen ci ñeenti tomb, dana yomb a xam lool. Mooy fexe ba jiital jihaadu nafs. Jihaadu nafs ba ci jiitu mooy jàngi xam-xam ba xàmmee. Boo xàmmee, kenn du la mën a dugal ci loo warta dugg, waaye kenn du la mën a génne it ci loo xam ne waroo caa génn, danga caa war a toog. Xam-xam bu am njariñ. Waaye xam-xam bu am njariñ it li koy tegtale mooy jëf ju baax. Fu mu jaar ñu xam ne fii de boroom xam-xam fa jaar. Ndax wax nañ ne lu ne mënees na koo defaraat ba mu des lu boroom xam-xam yàq. Yàlla noonu Yàlla musal ca loola. Jihaadu nafs moo tax sëñ bu mag bi way ci ay téeréem, yàgg nañ ko wax, wàccoo na ak nit ñi bu yàgg a yàgg. Ku doxul yaa doxul, waaye moom ma ngay dox te du taxaw. Ndax lim yor amul fu mu ko yemale. Ginnaaw mbind la moom mën na dem ci ñu nekk ñu jàng ko jël ko. Moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadisam boobee ne jihaadu nafs dara jiituwu ca gàddaay ci fu bakkan sanc, fu bakkanee sanc. Fu bakkan sanc nag mooy fu ay ñaawteef bari, yañ ca mën a tudd ak yañ ca mënta tudd. Bu yaatoo ci suuf si fu mu la fekk te yaatu fa, soo ko mënta di nekk sa loxo gàddaayal. Dal ne jihaad nag ba ca gën a rëy, gën caa mag, mooy nit ki daan bakkanam, daan bànneexam. Ndax yi ñu tudde jihaad yépp, léeg-léeg aw nit jël ay gànnaay, ku daanut bakkanam mënu ko, ku daanut bànneexam mënu ko. Ndax di dem te xamoo da nga dellu si waatam déet, loolu bànneex nekku fa, bakkan nekku fa, bu fekkee kay woote jar na ko. Moo tax ci tënk bokk yi, jihaadu nafs boobu te xam-xam di ko wammat ba mu xàmmee fu mu war a toog ak fu mu war a jóge. Sëriñ bi nee na bala nga dem di songi bakkan ak sa gànnaay, dangay wut foo koy dugal ba noppi, foo koy tëj, kaso boo koy tëj, boo xam ne boo ko fa tëjee dootu génn di la topp. Ndax nee na bakkan moom gànnaay bi mu yor di ko xeexee ak nit ñi mooy day fexe ba nit ñi di togg di yàq rek. Foo raxasoo ñu waxaat la fu dàqale luñ togg nga wutiwaat foofa. Dal ne ku regg nag nelaw, te ku nelaw lu bari raw ko. Soo bëggee xeex ak sa bakkan nag, dangay fexe ba boo ko jàppee nga dugal ko ci kaso bu ñuy wax xiif. Ci ay riwaayaat yu boroom xam-xam yi tëgg ci jàngale mu leer, dañoo wax ne ba ko suñu boroom bindee ba noppi, daa wax ak moom, laaj ko mooy kan. Mu ne ko yoway Yàlla, man may bakkan. Lu nekk mu def ko ko, dóor ko, taxawloo ko, sindal ko ci sawara, yendal ko ci naaj. Saa boo ko laajee mu ne ko yow la Yàlla, man la bakkan. Waaye ba mu ko mosalee xiif ba muy lor lor yi, da ko ne yow la kan? Mu ne ko yoway tabaarakta wa taalayta. Mu ne ko yoway kan? Mu ne ko man sas njaam la, ubayduka alxaqiir wa daif. Moo tax li ma ne xam-xam mooy tax nit ki mën a jihaad ak nafsam, sëriñ bi moo ko bind.
Am na ci bayitam yi muy wax ne bi ko gaa yi jàppee di ko yóbbu, dañ ko ne ab jihadiste nga, lañ ko tuumaal, loolu rek lañ ko tuumaal, jàpp ko, génne ko këram, tàggale ko njabootam, di wër ay këram, di xool lu mu fa denc, ba far bañ guñ ko bañ fës lool ci ni ñuy seete ay bagaasam ak añaane guñ ko añaane ak ndax ni ñuy enquêté ak njabootam. Mu ne leen nag li ngeen wax dëgg la, man day ci jaamu Yàlla yi laa bokk, bokk ci ñi tënku ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene fu mu tegoon tànkam ñu teg fa sama tànk. Li ngeen wax ne jihadiste laa nag lu wér la, loolu Sëriñ Tuubaa moo ko jëkk nangu. Waaye nag damay jihaad ngir Yàlla, jihaad ngir Yàlla. Sama jihaad nag mooy ci xam-xam bu leer lay tege ak jëfe xam-xam, xam-xam bu leer ak jëfe xam-xam. Axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu, innani la mujahidu. Wa zanantumu anna almadaafi'a indana walkullu minkum du qilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu inni li wajhi llahi jalla ujahidu. Xam-xam yi nag baat boobu la ko tëggee xam-xam yi ci xam-xam yi. Bu ne woon inni ujahidu bil ilm, ñu mën koo tënk ci ne munta xam leneen lu bokkut ak la baayam nekkoon ak maamam kese ci jàngale fi'al fa'il mudaari', fi'lu maadin, fi'lu amrin, fi'lu mudaari', jàngale maska yi, jàngale xaraf yi ak yekku niru ci ni ñuy déggee lu alxuraan di wax. Waaye dafa tënki nit ñi ne leen wuti leen xam-xam bu mu mën a doon, bu dee bu am njariñ la rek, bil ulumi wa bi tuqaa. Moo tax ci tënk rek, am na ci jamono Seydina Omar radiyallahu anhu, li ma ne ci xam-xam bu wér a wér la jihaadu nafsi di mën a amee. Dafa am ku waa Ruum yónni woon. Ruum mooy fii Turki nekk léegi. Ne ko demal xoolal ma jullit yi ba xam ci luñ nekk. Aw rej, li ñuy wax aw rej, baat boobu ci lay yem. Aw rej daal wolof xam na ko, mooy koo xam ne day ñëw ruuru ci sa biir kër, nga defee ne ci waa kër gi la bokk ci ay wax ak jëf, te fekk bokk ci lu mu yóbbu lay wut. Loolu mooy aw rej. Waaye kooku bi mu ñëwee nii Tuuba di dunde rek la dundeek jullit ya ci jamono Seydina Omar radiyallahu anhu. Boo ñëwee ñu def la ni seen bopp, dugal leen ci seen néeg ba ñuy fanaan, wane la ak seenu njaboot, nuyoo la ak ñoom, bu ñuy lekk ne la bismillah, bu ñuy naan ne la bismillah, bu ñu daloo ci sa kanam daloo waale la, booy dem ñu yewi la. Waaye ba mu delloo dane ña ko yónni woon fee daal la ma fa gis, ñiy jafe fexeel lañu, ndax ñu man seen bakkan ya lañ. Bu bëccëgee bu ñuy war fas yi di rawante fas, di ci yéega nu nekk, di ci wàcce nu nekk, di sànne nu nekk, di jam, da ngay defe ni lii dong lañ man. Waaye su guddee ba ñépp ne baasin Yàlla, da ngay defe ne kenn ci ñoom nelawut, dañ naan fojjat jóg di taxaw ba bët set wecc. Moom la Alxuraan wax ne tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Waaye nee na it diggante bi nga xam ne nekkuñu di war ay fas ak a wàcc di entraîner, bu guddee ñu julli it teewut fu ñu nekk kenn du fa dégg riir mi nga xam ne moom la ay yamb di àndal fu ñu jëm, wala ay chasse avion yi bombardé. Riir mu mel noonu ngay dégg ñuy riir di jàng alxuraan guddi ak bëccëg. Saa bu nekkut ci lañ leneen daal ñu ngi ci foofu la ñuy noppaloo. Kooku ne ñooñu de kon mën nga leen a rey, waaye lañ àndal kenn mënu koo rey, muy pas-pas. Yal na leen Yàlla fay ñoom ñëpp. Moo tax kenn ku nekk war naa xool boppam, bu dee der bu ñuul la yor, Te di jullit te dëkk ci réew mi rawatina, wala nga dëkk Sénégal te xam sëñ bi, su wooteeb 18 ñëwee, sëriñ bi dana joxe ndigalul fàttali ko. Sëñ bi bi mu koy wax Cheikh Sidil Mokhtar ren, daf ne maa ngi leen di fàttali, waaye xam naa ne kenn fàttewu ko. Joxe ca ndigal yam ca joxe, waaye wooteeb sëriñ bi ak tukkeem boobu ak ndigal lam ca joxe woon moom ci boppam, mënees na cee tënk ñaari tomb rek yoo xam ne lu ci nekk ci mbindam la. Te su boobaa at yiñ ko màggalagun yépp dañuy laaj kenn ku ci nekk ana fu mu toll ca loola.